Ñu ko doon xaar si wàllu taxaw, du mën a ñëpp nag, parce que am na député nag, am na ay député yoo xam ne c'est des vrais députés dëggantaan, te bokk na si am si biir Benno am na ca. Ça, il faut le dire.
Dëggantaan.
Si biir Benno am na ca, mais assemblée bi moom, nu ñu ko doon xaar dëgg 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 moom mooy assemblée boo xam ne dañu fay seen ay saaku fetal.
Assemblée bi
Mais mënuñu ko boole ak municipalité yi, ah. Biñ ko tasee, mënuñu tasawaale municipalité.
Xam nga Mais je dis encore une fois, dëggantaan, Sénégal yu bari am nañu déception si assemblée bi, te jàpp naa ni nag la principale et la première déception si mooy ki nga xam ne moo toog perchoir, mooy njiitu wa, comparé ko ak njiitu weesu.
beneen élection.
Ba si Moustapha Niass bi nga xam président Moustapha Niass.
Dëgg.
Ba ki nga xam ne moom mooy Pape Diop. Ba nga jël ko ba si keneen ak keneen ak keneen ak keneen.
Abdou Khadre
Très sincèrement, très sincèrement, moom bii moom Bii moom, en réalité, ça a été une déception à tout point de vue par rapport ak li nga xam ne mooy rôle ak taxawaay ak li ngay dégager en termes de présence, de prestance, de au-delà de toute autre considération si li ñu ko xamee woon si ay président assemblée nationale.
Mamadou Seck.
Saa ban note nga koy jox ak tamit fi réew mi toll ginnaaw bi ñu dépassé yu bëri, ban député lañ soxla?
Non, pour ensemble ma noté ko ci 10. Bon, man doon naa ko jox à cause de respect par Guy Marius Sagna wala Seydou Diouf, surtout Seydou Diouf. Ah, keroog déclaration bu daw yaram bi mu def moo tax man ma jàpp ne ñii dañoo wóoluwut seen bopp. Moo tax ma jàpp ne buñ demoon, député yi da nga gis ba député yu bëri dañuy wane dañuy voté kii bi, tas affaire bi. Mais malheureusement pour ñoom, mais mënoo leen a jox lu dul trois xañ na. Ah, maa ngi tuub.
Ban député lañ soxla?
Non, député bu mel ni Guy Marius, loolu kooku moom jarul sax di wax. Député boobu lañ soxla, bu mel ni Guy Marius Sagna, nekk député du peuple, pas pour député parti wala député nangam ak nangam. Te loolu la ñuy xaar même ci ñi fay war a dem 15e législature bi.
Étape bi gisoo ñu soppi ko itam.
Non, bien sûr, man dama jàpp ne te loolu 15e législature moo ko mën a def, ñu dem ci 16e législature mu demee noonu peut-être. Mais 15e bi moom, niñ ko doon tabbee ni lañ koy tabbee, maanaam parti yi ñoom ñooy dem taxaw ak yooyu. Mais man dama bëgg national bi, 52 députés yi ñu dindi ko, département yi député yi di fa jóge, jàmm ne ñooy.
Mooy jàmm.
Muy am 10 deuxième tour foofu. Maanaam tey d'accord ma Dakar sept députés lañ, nga romb benn xob rek jël sept yépp, ñu defaree ko forme boo xam ne Dakar bu dee sept députés yi la, mën ngaa ñëw tey parti bi majorité bi mën naa ñëw jël quatre yi, keneen jël deux, kii jël un, mën na nekk. Nga dem Touba tey, département Mbacké tey, bon, ci question démographie sax fi ñu toll nii moo ëpp Dakar sûrement. Kon man li ma jàpp mooy après dañuy tomber nekk sept wala ñoom ñaar ñëpp ñu bokk nekk six. Tey loolu laay wax quoi, façon tabin bi nga xam ne boobaa askan wi ñoom ñooy fal comme ni askan wi fale seen président de la république. Député yi, pour ñu gën a am légitimité, faaw ñu di leen tabb ba pare mu mën a am deuxième tour. Soit nga am nombre de bulletins yoo xam ne daf lay may nga jël sept députés yi ci Dakar, mënoo koo def nga jël quatre yi su dee loolu nga tombeel, wala nga jël cinq yi, ka tombeek benn bi dem. Ku ñu fiy may daal, démocratie warta am ku ñuy may naan ay bu ñu xoolee lii plus fort reste wala nangam nangam. Soit ñu jox la nga am dem, amoo ko bañ a am bañ a dem. Léegi nag bu boobaa war nañu mën a wàccaat ba 125 députés, mais mu tas ci département yi, ñu dindi national bi quoi. Man loolu mooy sama gis-gis.
Jaajëf Saa Wolof. Maama 30 secondes ngir nuyu sama gars yi, donc ngeen ma may leen ngeen naan seen ndox tuuti. Donc ñoom mooy ñi nga xam ne ñoo fare ci wàllu seetaan gi, di leen jaajëfal
Xam nga soxna Oumy mooy première, moo njëkk a commencé ta seetaan.
Waaw, Oumy moom, Oumy Ba.
Oumy Ba, sama yaay nee na kontaan na ci kii bi, nee na kontaan na ci nuyu bi nga ko.
Sànq rek. Sànq rek ñu échangé.
Yaayu Saa Wolof, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Yàlla na ko Yàlla defal gudd fan ak wér gu yaram comme ñëpp ñi ñuy seetaan. Oumy Ba moom moo jiitu tey, tey moom lañ njëkk a nuyu. Ah, doyen Abdoulaye Mbow saa Kaolack, ñu ngi lay ziare. Bass, ah, nee na merci beaucoup PDF, je sais pas Waynde Bass, ah, Landing Sène Fall, Ami Fall, ñu ngi lay nuyu baax a baax. Gora Ndiaye, yow tamit ñu ngi lay jaajëfal. André de ay kabaam la yor di ko dóor.
André Tey moom man la gontoo.
Xaw na laa rey. André moom ku la dóor moom instant bi saa.
Waaw, mais niru beese mais ak nangam kay, loolu kay correct la rek. Ni ma xaw a def.
André sérieux.
Xaw a rey ci bi nga may tooñ.
Jaajëf. Ah, Fatou Kébé, maa ngi lay nuyu baax baax Fatou Kébé, donc moom grande dame la, donc ñu ngi lay jaajëfal. Kati Cissé, jërëjëf.
Yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Ñu ngi gis message yi. Maa ngi gis léegi ndeysaan suma yaaju baax ji, soxna Touré, madame Thioub, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Yow suma yaay nga, sa taaw bu góor bi mu ngi lay nuyu bu baax a baax depuis Espagne. Ah wala ñibbi si, ah non, mu ngi Sénégal. Et kon Fatou Kébé, André, yéen ñëpp jox leen ko numéro bi. Donc numéro bi WhatsApp bi, ku ci bëgg, ku ci def signe rek dinañ la tontu, mooy 77 717 37 87, 77 717 37 87. Ñu nuyu leen yéen ñëpp, Elu Samb, yéen ñëpp ah ñu ngi leen di jaajëfal, Modou Bey, tout le monde, Landing Sène. Alors Diori Ndiassé, ci yow laay ñëw, ah ci yow laay ñëw par rapport ak yow xam nga HCCT ak Conseil économique, social et environnemental.
Xam naa leen nii rek de, di leen dégg rek, waaye xaw ma seen njëriñ. Dëgg dëgg, bu ñu waxantee dëgg nag.
Xamoo leen.
Nii daal dinaa li nga ma ni nga ko tuddee nii, dinaa leen déggee noonu, mais xaw ma seen njëriñ vraiment. Waaw, dëgg dëgg nag vraiment.
Ñoom yëg nga ni buñ boolee koppar gi ñuy gi ñuy gi gi leen réew mi di jox lépp lépp ci day dikkee daal ñaata? 15 milliards.
15 milliards.
Waaw.
15 milliards, ñaata plateforme médicale bu parfait la mën a servir hôpital yi ci dëkk bi?
Kon su ma la déggee, tu es pour ñu tas leen.
Yàgg na kañ moom kañ. Est-ce que
Bu yàq sama émission waay.
Ah, dama lay wax rek di fi xew.
Ah jëwriñ.
Ah.
Ah kon yow tu es pour.
Moom déggoo ma ne la yàgg na kañ man kañ mu toll ni gars yi da ngaa ragal dañoo xaw a tardé sax. Waaw, moom kay comme demee na nii, nañ ko boole comme assemblée lañ doon wax voté leen ngeen tas ko, ñu bañ ko tas. Léegi nañ leen booleeg assemblée yëpp tasandoo ko, bu dee mën na ne. Bu dee mën na ne.
Loolu nga gis.
Nañ leen boole ñoom ñëpp tasandoo leen waaw.
Kon daal nañu yegg ci dissolution bi le plus rapidement.
Ah waaw, amuñ xaalis bu ñuy yàq, dëkk bi amul xaalis.
Déjà ci xaalis boobu, le gouvernement jaarale ko ci premier ministre bi ak tamit le président de la République, ñu ngi wax ci wàllu rationalisation dépenses yi. Abdoulaye, maa ngi ñëw yàq saa wolof yëpp ci HCCT bi, mais puisque dañu wax ci wàllu yàq rek. Moom nee na nañ fas yéene rationaliser lii di dépenses yi, ndaxte déjà li ñu gis ci ay yàq, rawatina ci ay factures ci wàllu électricité, toll na ci 71 milliards. Déjà rationaliser dépenses yi, qu'est-ce que cela, noo koy jàngatee?
Mais loolu xam nga wax ju yàqu la, parce que tamit askan wi, xaalis alalu askan wi dafa war a dellu ci askan wi. Mais ay institution yoo xamante ni dañ fi nekk jàmm ay budget ay milliards te amaluñ benn njëriñ askan wi. Yow mi ko créé sax amaluñ la benn njëriñ, lu dul possibilité bi lay mooy nga répondre ay kii politique, ay demande politique, caser say militants. Noonu lañ ko gisee woon, parce que bëri na fi tey jii ñoo xamante ni ci institution yooyu bañ nekkee ci opposition bi dañ ko doon bañ, ñu jël leen fa, fal leen fa, ñu nangu ko. Am na fi. Donc que lu ñu gën a gaaw gën a mu gën a baax daal, parce que tamit askan wi sonn nañ daal. Comprendre nga, parce que 15 milliards yooyu may dégg gars yi di wax ne mën nañ ko ci sakkanal, 15 milliards yooyu ñaata ambulance la mën a jënd? Ah, ñaata radiothérapie la mën a jënd? Ah, ñaata machine scanner la war a mën a jënd? Bari na quand même. Donc ñaata hôpital la mën a permettre ñu am plateforme bu gën a médicale bu gën a élevé? Donc nañu jëlee, nañu sakkanal xaalisu dëkk bi ba pare delloo ko ci askan wi quoi.
Alors Abdoulaye Mbow, donc suppression HCCT ak kii di CSE, donc ndax amul njeexital gu mu mën a indi ci wàllu institution yi, rawatina ay collectivités territoriales ak ñoom seen?
Bon, xam nga déjà c'est des institutions consultatives. Ñoom déjà lu su mel ne HCCT, rapport bi da koy jébbal directement au président. Te tamit bu ko xasee ba jébbal, yow ak man duñ ci jot, président moo koy jël. Bu ko neexee di xaw see lire ay page, bu ko neexee lire lépp, bu ko neexee du lire dara, ubbi tiroiram tëj ko. Donc Conseil économique, social et environnemental, dëgg la, bànqaas bu fi yàgg la. Parce que tamit Famara Ibrahima Sagna jiite na ko si jamono Abdou Diouf. Président Abdoulaye Wade ba mu ñëwee mu réforme ko, tuddee ko conseil.